Ak ñaar ni monsieur le maire bu goxub Kumbam Lambaade, monsieur le maire bu Géejawaay, naka yow bi?
Yow gaa ngi nii rek, monsieur le maire.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu wér.
Naka gox ba?
Waa gox baa nga fa.
Démb fan la woon?
Waa, démb nag day Masalikul Jinaan la woon.
Ah waaw, maa ngi gis photo yi.
Démb moom foofu la quoi. Bi ma jógee fii daal lañ fa dem, ñu waroon a enregistré 15 heures, 16 heures. Waaw, bañ toog daal ba 17 heures ba war a commencé rek ak jëwriñ Alaaji Mbacke Fay.
Hey.
Sëñ Modou Kara dugg si.
Ndeysaan, maa ngi gis àll gi. Kon da nga ko dund direct.
Mbir mi daal Mbir mi daal, waaw, gis nga ko, jumaa jaa ngi jumaa ji ba pare. Monsieur le maire, gis nga jumaa ji. Démb laa dégg ci Mbackiou Faye, mais ndekete jumaa ji historique bi kese la. Ndeke jumaa ji waruloon sax nekk fii.
Cosaan la.
Ne nekkul site bi.
Fii doon place am.
Déedéet, ndeke ci jumaa, ndeke ci jamonoy sëñ Abdou Lahad la woon daanaka. Waaw, fu murit yi jullee ci Ndakaaru.
Li du tey.
Mais lii ndeke du tey. Ba pare ci bu nekk si terrain ba nekk ca wàllaa ca ginnaaw booru bopp mooy fi tukulóor yi nekk.
Foofu noonu.
Foofu la naroon a njëkk a nekk.
Foofu lañ ko waroon sanc.
Waaw, ñooñu def fa seenug jàkk di fa julli. Waaw, ba gis nga mbir mu yegg ci président Abdou Diouf.
Ndeysaan, ñëw jox leen.
Waaw, bu ko defee nag ñooñu jox leen ko, sëñ Abdou Lahad ne leen ah ca mbaaxam gis nga.
Ah, li ci biir la.
Waaw, lii ci biir jumaa ji la. Yàlla waaw.
Waaw, baax na.
Alaaji Mbàkke Faye ngi ni.
Moo toog nii.
Waaw, jumaa ji day am na bureau, am na salle, mimbar ja moom yeneen i mbir la.
Moom daal tarkal.
Dama ne la architecte bi dem na Maroc, dem Arabie Saoudite.
Foo dugg mu jox la fa.
Non, dem na Maroc ak Arabie Saoudite laa la wax pour dem.
Mën a xool ba ca gën a.
Waaw, di non, jumaa ji terrain bi rek presque 30 laal na 30 milliards. Karaa ngi ni.
Waaw, moo ngi.
Alaaji Mbàkke yu Faye nga nële, maa nga nële toog ca wàlla.
Hey.
Waaw, Ahmed Saloum booy toog noonu solu sonn.
Mu ne du teew ñu nataat.
Déedéet, sëñ bi, jumaa ji sa waay, jumaa ji.
Mi ngi.
Jumaa ji li ci dem rek laa lay wax ni presque ëpp na 20 milliards.
Budget réew la. Budget réew la.
Jumaa ji day, Alaaji Mbàkke yu Faye ngi ni.
Moo nekk nii.
Waaw.
Ndeysaan, simple, modeste.
Waaw, jumaa ji day sa waay, jumaa ji, mais jumaa ji ndekete jumaa ji taarix la, histoire la.
Ñi di bind ta jamono ji histoire réew mi. Ah, histoire générale bu réew mi. Nañ ko ci dëxëñ.
Ñoom Masaalikul Jinaan ji.
Professeur Iba Der Thiam faaw mu dem fa nag.
Waaye
Gëstu ji xool.
Waaye Ablaye daal jàmbaar la. Waaw, Mbackiou Faye daal xam naa ne daal lii Ablaye Wade yeyool yëpp daal ci émission bi daal wàcc na.
Fëkkul jëf benn yoon.
Waaw, déedéet. Président Macky Sall it lam ca def.
Fëkkul jëf benn yoon. Wax na ko.
Waaw, xëy mag 7 milliards yooyu daal, maanaam tali yi nga xam ne ñoo jóge ci biti dugg ci biir route yooyu yëpp daal. Émission bi daal kii, monsieur le maire.
Du dimanche la.
Dimanche la.
Jeex na.
Émission bi daal xam naa ne boo ko seetaanee daal.
Ab yi kay dama ko tax de.
Drone lañ yóbboon démb.
Ngir mën a wër jëm jumaa ji.
Gisoo ko xanaa?
Ah kay, yi image kay drone la.
Drone.
Ngeen di wax mu leen di illustré.
Kenn mësul gis lu mel.
Hey.
Kenn mësul gis.
Ubbite gi kañ la?
Le 27.
Jeex na.
Waaye di àjjuma la, waaye nag ca altine ja la mbir mi di tàmbali. Waaw, ca dimanche ja nag la jëmu ji tedd ji ñëw, sëñ Muntaxa.
Altine ba àjjuma ñu def inauguration.
Waaw. Am na bis bu ñuy jagleele Seera Fall, am na bis bu ñuy jagleelee Soxna Maam Jaara, am na bis bu ñuy jagleelee Sëriñ Saaliw.
Bu nekk ñu koy jagleel.
Parce que lii ca sëñ Saaliw la woon.
Ndeysaan.
Waaw, après sëñ Baara dikk en tant que premier petit-fils de sëñ Touba te xeeru njëkk waa ak Ablaye Wade. Waaw, sëñ Sidi Maxtaar dikk.
Ñëw.
Moom nag daanaka liggéey yëpp ba daawaati jéeg bi mu fi jógee daanaka moo ko def. Waaw, sëñ Muntaxa mi toog fi nag, maanaam nag moom nag daa nekk ci ndorteelu liggéey gi ba fi liggéey bi yem, ndax bi fi sëñ Sidi Maxtaar nekkee daanaka moom moo yoroon liggéey bi, moom moo yoroon liggéey bi, moo ne woon jëwriñ jumaa.
Xam nga Genre liggéey yi du pare. Chaque at ak la nga cay def.
Déedéet, jumaa du pare.
Chaque at ak la nga cay def.
Déedéet, jumaa wu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax parewul.
Liggéey rek.
Jumaa ji néegu Yàlla nekk.
Lu mu taaru doyul.
Parewul. Parce que Makka saay boo fa demee rek gaa yi ña ngay soppee ko soppiwaat.
Lu mu taaru Lu mu taaru doyul.
Waaye Monsieur le maire, jumaa ji, ah, islam am na ndam de.
Lu mu taaru doyul. Am na ndam.
Waaw, islam daal am na ndam.
Amati na ndam ci réew mi.
Amati na ndam de, waaw. Invité nañ tamit ñu baree baree bare.
Ñu ñëw ci mbir.
Waaw, maire ya nekk ca Gabon kay daanaka invité nañ Waaw, Libreville maa yombe.
Di ñëw. Maa yombe.
Maa la wax loolu de.
Ñëw ni leen kaay leen xool.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Tuubaa jaaroon yëpp gaa yi invité nañ.
Ni leen kaay leen xool.
En tout cas jumaa ji daal a ngi nii moom daal dimanche daal nga seetaan seen jotaay beeg.
Ah, kay.
Mbacke Faye.
Ok.
Aca ana mu ana suñu sponsor yi.
Dimanche lay doon. Khalifa Sall.
Waaw, Yàlla na génn.
ñu koy nuyu bu baax. Yàlla na génn jàmm ak salaam.
Yàlla na fekkee inauguration.
Ajaratu Ayda Ndiong 1000 milliards yàgg ko mbapat.
Dañ ko war a delloo xaalis sax dañ ko war a delloo.
Ndax tonton xaritam la.
Waaw, mii man tonton xaritam la, mais tonton. Ah, xëy na tam dafa am lu muy xaar.
Waaw, non, dana ko jox.
Ah, dina ko jox. Waaw, dina ko jox sax parce que tonton, waaw, tonton des temps yi moom vraiment yaa na.
Borom fukki penc jeex ñaar yi.
Ngoone.
Ajaratu Ngoone Ndoye.
Adja Ngoone, waaw.
Moom it ñu koy nuyu bu baax.
Koy nuyu bu Waaw.
Tons Daouda Niang. L'édile de la ville bu Tëngéej.
Moom la de, moom la de.
Ñu koy nuyu bu baax moom it.
Moom la de.
Père Bay di Sey.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Moom mi ngi ci biir.
Waaw.
Président Malick Gakou.
Waaw, léegi dugg na.
Dugg na.
Moom Idriss Seck, le chef de l'opposition.
Chef de l'opposition Ndamal Kajoor Idrissa Seck moom mi ngi ci biir.
Dugg na, dugg na, dugg na.
Ajaratu daal Aïcha Fall. Tey moom Monsieur le maire, tey moom fa mu dem ziyaare ji ko nag.
Non, non, non.
Te dama ko bëgg a dem ziyaare ji.
Ba na.
Ah.
Ba na.
Xam naa après su ma paree, su ma wàccee, xam naa ay 14h30 laa wàcc, 15h.
Ah, booy dem teg maa yóbbaale. Comme ça Waaw.
Ñu dem ziyaare ji. Ñu dem ziyaare ji.
Incha Allah.
Waaw, moom faw ñu ziyaare ko nag. Kon nag ajaratu laal la faw tey na xaar ñu.
Père Diop si tam ñu ngi koy nuyu.
Père Diop si xaritu taalibe yi.
Ak sëriñu daara.
Ñu koy nuyu bu baax waaye.
Voilà.
Waaw, def naa ñooñu la de.
Waaw, ñooñu la, ñooñu la, ñooñu la.
Yéen kay groupe des médias.
Ndakaaru ci bomb la toog.
Ah.
Waaw.
Bu mu fi kalaate de.
Ah, démb xaw am na lu xaw a kalaate.
Waaw.
Collecteur Hann B.
HLM 4 ba.
Baax na léegi te loolu rek moom moo feeñ de. Waaw, dëkk bee ngeeg ay branchement électrique clandestin yoo xamante ne ni maar day taal dëkk bi yëpp.
Kawteef.
Pipeline yee fee nga xamante ni nii moos mband caaroy géej ci boppam ci mbànd la toog. C'est le maire day.
Loolu moom doy na waar di.
Baax na, baax na, baax na. Loolu daal war nañ cee wax de. Macky Sall nag askanu Sénégal gi ci boppam dafa mel ni daal faalewu leen de. Ah, baax na. Yow jour bi musiba bi am fii nii te ngeen keroog bi ngeen di fiyee yéen.
Cëy.
Lundi boobu ci la génn dem Congo Brazza. Macky Sall dellu saat ci même réew. Conseil des ministres ba démb amul benn ligne boo xam ne masawu na ñi nga xam ne TER bee leen yóbbu TER ak ñi inondation bi sonal pour la.
Damay xaw a mere.
Ah.
Ñun lii lañ ñu fayee, dañ ko mérité, kon baax na.
Ak li ngeen voté.
Ak li ñu voté.
Mais monsieur le maire, keroog ngeen voté Non, keroog ngeen voté.
Kon dañ ko mérité rek. Dañoo voté ba jëli maire yi di leen voté loo.
Ya ilaha illallah.
Ñëpp voté.
Non, keroog da ngeen voté.
58 xaw ma ñaata pour cent.
Keroog da ngeen a voté, voté, voté ba xar yi di voté.
Waaw, léegi mi ngi nii mu taw, fas yi di lab, xar yi voté nañ. Fas yi di lab.
Pourtant fas yi sax dañoo voté.
Waaw, moo tax fas yi di lab.
Ngeen leen di lab loo comme ça. Yéen bu dul dara ngeen yërëm fas yi voté.
Sareet yi di féey.
Non, ni ngeen voté moo metti. Ba pare da ngeen a teel a dem ci bureau de vote yi, may déglu rajo yi te ngeen 6h30 nit ñi yeewu ne.
Dañ faa fanaan. Monsieur le maire, ñu tënk dañoo am lu ñu metti.
Non, tonton dina dem. Dina dem Foofu dina ñëw ci yéen.
Jëm. Ah, Amar Gueye la fa yebal.
Waaw, dina leen seet. Non, dina leen seet. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Macky Sall, conseil des ministres bi démb.
Démb la woon.
Waaw, dëgg na ci accélérateur bi de. Xamal na gouvernement bi daal ne leen na gaaw.
Accélérer la cadence.
Waaw, ah, wàllu inondation bi, monsieur le maire, ni mel dafa doy waar. Dakar Times ñëw ak ñun ci am na benn société bu nekk Turquie. Powership mi ngi nii daal di nay dikk nag ñoom fi mu nekk nii le.
Powership.
Yegg si nañu, waaw.
Ah, ñoom dañoo ñëw.
Yegg si nañu, yegg si
Te ñoo bëri gan, ay gan yu jóge biti réew. Léegi ñoom dañoo ñëw Turquie.
Waaw, ñoom daal ci wàllum courant bi daal lañu Ñoom ci courant bi la ñu dëkk.
Powership.
Directeur bi Pape Demba bi tey dana signé ak société turque boobu ngir maanaam daal wàllum courant bi daal, boo bëggee dégg-dëgg, li manqué kës néew ñu fatt ko.
Na njëg li wàññeeku rek.
Mais merci beaucoup, merci, merci.
Daal na njëg li wàññeeku, loolu lañ bëgg.
Ah.
Na njëg li wàññeeku ñu daal, loolu lañ bëgg en tout cas. Lu muy wax.
Loolu laal la ay cheval bu dee ay ree waaw, ndax li nga wax nii ajaratu boo xam ne ñoo mel ni kuy làqatu tey daal. Xoolal, nañ def forcing dem balaa 40 guddi di jeex.
Dañuy dem.
Ñu tàllal loxo mu ñaanal.
Non, tey dañuy dem.
Ñu daal Daal dinaa wutiwaat beneen responsable quoi bu jigéen.
Tey moom faaw ñu dem. De non.
Biir Benno Bokk.
Mënoo am bu mel ni moom.
Est-ce que du ma mujj toxu ci aji mbergaan kanote sax?
Non, mënoo am bu mel ni ajaratu.
Ah waaw, non, da baax na. Walf Fadjri ñëw ak ñun ci Iba Der. Mbindam mi mu doon bind daal daa mujj réer ci biir.
Tey.
Histoire générale du Sénégal xam nga, en tout cas kilifa diine yi bëree bëri daal, en tout cas jug nañu daal di dal ci kawam.
Jàng mee ko wër.
Aminata Mbengue Ndiaye nag, au conseil bi moom jàppal ni socialiste yi nga baat nañ ko de.
Ah, dañ see teg bët.
Ah non, ah yow téye nañ ko. Nekk nii kay nag moom sa waay, boo bëggee dégg-dëgg, xanaa dëkk bi kay la ñuy xaar. Les Échos yéene kay ñëw ak ñun ci Macky Sall, conseil des ministres bi ñu doon xaar démb ak ni ñu ko doon xaaree ak Macky ni mu dugg see ci mim réew.
Naan Urgence.
Macky daal dañ ko doon xaar daal ci avion daal, mu wàcc saretu mbaam.
Tey.
Ah yow ma sa des annonces.
Juste des annonces ak di gars yi doon xaaree conseil des ministres démb bi. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci moom nag ak wàllum audit gi sax la Macky wax nag dañoo war a auditer ouvrage yi, matériel yi ñu jëfandikoo ci wàllum assainissement beeg yooyu. Xam naa ne daal doy na waar. Aminata Tall nag indi na ay gindi ci lu jëm ci wàllum loolu ñuy wax ne maanaam kiyam gi.
Aminata Tall men.
Waaw, Aminata Tall li ñuy wax.
Nekkoon conseil économique social environnemental.
Ah.
Te Mimi Touré wutu ko fa.
Ah, maanaam foofu amatul xaalis, xaw ma lan ak lan.
Waaw.
24 heures yéene kaay ñëw ak ñun ci ndox ma nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ca diwaanu Mbàkke.
Li ca xew?
Ah, war nañ cee wax de, ndox ma ca Mbàkke. Baax na, en tout cas daal mi ngi nii daal, nekk nii daal, xam naa ne ndox mi daal war nañ.
Daa am lu muy saf.
Ah, baax na. Ba suba bi li ñëw ak ñun ci Macky Sall dafa mer de. Ah waaw, nee na Serigne Mbaye Thiam daal lu jëm ci wàllum inondation yi nañ ci jublu te jubbanti na tamit Mamadou Talla ci yorinuk coowal sa ndark gi.
Fatataraj.
Voilà, fatataraj rek. Laa séene kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall mi nee na pompe yi jóg, na moteur yi riir.
Kase.
Lii daal la indi na solution moom ci wàllum inondation yi.
Na pompe yi jóg.
Waaw.
Na moteur yi riir.
Kese. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ca dialogue politique ba. Am na foo xam ne gars yi jubóowuñ de. Bu dee maire bi daal nee nañ au suffrage universel direct, population bi bu ñu voté rek point, jeex na. Ca guddi ga ñu xam kan mooy maire. Premier adjoint maire, dégg nga, ak vice président conseil départemental yi moom jubóowuñ ci. Parce que opposition bi ak pouvoir bi daal la ñu wax mooy delloo buum ca mboy mboy ga.
Ah.
Conseil daal di voté. Ñooñu moom conseil ñoo leen war a voté, waaye noonu na li ñuy moom dañoo lànk. Ñoom daal nee nañ suffrage universel direct bi rek. Direct info ñëw ak ñun ci Mayoro Faye. Abdoulaye Banguer tontu na ko ay tonti sa sap.
Dafa danañu.
Ne Mayoro xanaa tey da doon xeex kii di Karim.
Fàttali na ko démb.
Waaw, laas yéene kaay nag nee na Karim moom ñi ko topp di ngël-ngëli nii dama leen a yërëm. Di am yaakaar naan ay Karim dina ma sa falu. Karim du wax dëgg. Journal bi loolu la wax. Dañ day kàcc de.
Mbaa du góor contraire.
Parce que Mamadou Thierno Talla daa gis Karim Wade Kigali. Karim Wade ci téléphone mu wax Tafsir Thioye, porte-parole PDS, ne ko Thierno Talla gisuma ba kooku dem TFM di ko fa wax.
Ay yow magtum kenn dina ko wax loolu lu dëgg.
Thierno Talla nga xam ni journal bi nee na ba Karim nekkee xale la ko xam. Thierno Talla mën naa jaawale Karim Wade.
Wax fa dëgg neex.
Parce que ñoom dañuy gëmloo Karim yi ak waa PDS ne Karim fa mu nekk nguur gee ko fa bàyyi, exil forcé la, te Karim mi ngi wër di doxi ay soxlaam.
Dem du moom moo bëgg def noonu rek, doxi soxlaam noonu rek.
Waaw, ngi doxi soxlaam de.
Sénégal kon peut-être.
Enquête yéene kaay ñëw ak ñi ci xale yi nga xam ne dañoo muuru.
Waaw, voile bi.
Xale yi muuru daal xam naa ne daal doy na waar de. Waaw, parce que nag Sainte Jeanne d'Arc ak Mariama Niass ak yeneen écoles yi, ah, est-ce que ñoom ah.
Ñu noonu daal.
Est-ce que duñ bu ñu amee dëgg nag.
Muuraay ga.
Ah, source a ñëw ak ñun ci mi ngi nii, gars yi jubóoguñu à 100 % de.
Day des na.
Oui, parce que nag Xale yi jigéen yi muuru nag ak seeni waajur tamit nee nañu ah.
yëngal. Fulaar ga xam nga école ba nee na moo koy tànn.
Ah, léegi nag ça dépend fulaar gi nan lay mel. L'Observateur nañu nag xale yi jigéen yooyu nga xam ne dàqoon nañ leen ak waa école ba mënatuñoo def. Non, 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 diggante bi yàqu na ba pare.
Tension am na ba pare.
Oui, parce que parents wu xale yooyu ñu dàq, nee nañu seeni jigéen daal, seen doom yi daal dañoo jàpp ne dañ leen a toroxal, humilier leen.
Seen kanam yi naaw.
Waaw, parce que gis nga kii nee na 4 fan doom ji lekkul, di sentir ne dañ ko humilier. Kii nee na doom ji 10 ans la am, commencé ne sax di bañ école bi. Waaw, kii nee na moom doom ji xol beeg bopp bi moom nekkatul léegi moom ca école boobu, c'est fini.
Leen fa jëlee yóbbu feneen.
Waaw. Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci kuréel gi njaboote prestataire ak ñiy investir sénégalais, investisseur sénégalais ci aéroport international Blaise Diagne.
Benn ba.
Waaw, Xavier Marie daal xam naa ne benn français ak turquie nekk ci aéroport bi ñu ngi leen di bëgg a rey. Maa la wax lii de.
Te ngeen fitna.
Non, te nee nañ nag duñ nangu aéroport boobu ñu jël ko di ko jébbal nag ay jàmbur. Critique a ngoog. Vidéo bu doy waar bii di ñëw kan lay ne?
Waa vidéo yi nu muy circulé ëpp na.
Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Am na ñoo xam ne journal bi ne am na ñoo xam ne dañoo dem ba réseaux sociaux yi sànq leen, maanaam dañoo dem dugal ko seen psychologiquement.
Mën nañoo yeew te dugg.
Voilà, comme ñenn ñuy tux wala ñuy naan sàngara, dema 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 dem ba benn instant.
Mënoo toog.
Waaw, boo tuxul sa bopp bi di mité.
Doo nekk.
Wala waaw kay, am na ñoo xam ne dem nañ ba réseaux sociaux yi sànq leen.
Da leen di contrôler.
Merci beaucoup.
Waaw.
Loolu la Voilà, mi ngi nii.
Tout excès nuisible. Waaw.
Cissé Lo ngi nii ak ñaaxarañ loo.
Waaw, ñaa xarañ moom mën naa snap de.
Torop.
La nga am ci garab yi.
Chaw Moussa Cissé Lo daal mi ngi ci journal.
CG.
Cissé Lo daal li mu leen wax xam nga mooy lan? Ah, damaa yor ab institution te bëgg naa lépp lu may def.
Visibilité.
Visibilité fu ma ko mën a amee rek baax na. Photographe mbedd sax bu ma neexoon for ko léegi yóbbu ko mooy photol.
Te gis na ñaaxarañ loo
Jeex na tàkk. Waa Synpics nag di siisu.
Ñaaxarañ loo ba nga xam ne ma ba nga gisee si jouru Korité bi. Noo tabaski ji. Njiitu réew moom moo ko doon couvrir bu muy ñëw. Fekk ñun journaliste yi ñu teg ñu ne mu naan xoola fi ngeen di taxaw ña ko am na. Man maa ngi sa délégation ba dama nekk très bien, ñu ne ñoo ngi taxaw fi nekk ñu délégation bu présidence.
Yàllaa ngoog, ay mbiram dafa doy waar.
Ah waaw.
Mais gis nga Cissé Lo ak pistolet bi.
Ba kenn laal kaset.
Pistolet baa ngi nag.
Ba kenn borom kuur gi nag. Tës bi.
Bamba Kassé la, sama xarit la.
Tës bi.
Tës non, tës bi tey tësu démb bi mooy continuer.
Ah, vendredi à suivre la ñuy def.
Oui, mooy waaj a takk jabar fii te.
Waaw.
Doy na waar.
Doy na waar tamit de.
Weesu na ko, ëpp na tool.
Fa mu ñëw xool suite bi. 89.7, monsieur le maire ak ñam yi àndal seen émission tës ci kanam tuuti. Man ci kanam di kat jukki leen xibaar yi faram fàcc ko mu jàppandi.